Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala boole ñun ñëpp jéggal suñu bàkkaar te xeer ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci jàngale téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bi nga xam ne moo di Xuratul Ayni. Bind bi nga xam ne moom lañ mujjoon a jàng mi ngi jëmoon ci mbërëg. Mbërëg nag mooy deret ji nga xam ne nii jigéen da koy gis ci weer wu nekk. Sëriñ bi xaajoon ko ñetti xaaj, muy ki nga xam ne da ko doon door a gis, ak ki ko daan gis ba xam na mu ko daan defe, na mu ko daan gise, ak ki nga xam ne dafa ëmb. Bu ci nekk mu leeral ko bu baax a baax nam cay doxee. Waaye ba léegi ñu ngi ci buntu boobu. Ku amee baax, baaxub jigéen nag, buntu tey bi loolu lay jàngale, maanaam li muy xamee deret ja dog na wala déedéet. Mu ne ku amee baaxub jigéen nag, li muy xamee deret ja dog na, nee na ñaari yëf lay doon. Benn ba ca jëkk mooy mu def aw sekkiit wala daru wëttéen ci pëyam ba mu yàgg ca mu génne ko te deret ju yees toq ca, donte dafa tooy ci lu dul deret itam du tee booba dog na. Waaw, xam ne kon loolu benn la ci, jël lu mel ne wëttéen dugal ko ci pëy mi ba mu yàgg ca te deret ju yees toq ca, nga xam ne dog na, lu benn la. Nee na ñaareel ba, ndox mu weex muy génnee ci pëy ma, ndox mu weex moo xam ne day génn, nga xam ne saa yu génnee rek nga xam ne moom loolu mooy déclaré ak jeexam. Nee na saa yoo ko gisee rek nga xam ne deret ja dog na. Kon léegi nee na ku baaxoo gis ndox mu weex man, nga xam ne balaa pëy ma fendi rek, fendi deret, ndox mu weex ma génn. Kon nee na saa yu gisee ndox ma rek, bu mu muñandiku fendi ga, na daal di sangu te julli. Waaw, koo xam ne nii daal ndox mu weex mi moom moo daan njëkk a génn laata pëy mi di fend rek, ndox mu weex mi day génn. Kon saa yu gisee ndox mu weex mi rek, na xam ne ndox mu weex moomee moom mooy déclaré jeexu deret ji, kon na daal di julli te woor. Ku baaxoo nag njëkk a fendi pëy mi, mu door a gis ndox ma itam nag, su jëkkee gis ndox ma, bu mu négganiku fendik pëy ma. Kon ndox mi daa mel ne kon moo gën a valable fendik pëy mi. Kon ndox moomu mooy déclaré carrément ne deret ji jeex na. Koo xam ne nii fendi gi moom nga daan njëkk a gis, dégg nga, waaye nag nga jekki-jekki rek gis ndox mi doog doo fend gi doog a ñëw. Kon nee na boo gisee ndox mi rek, jërul sax ngay xaar fend ga. Nee na bu jëkkee gis fend gi nag, na muy def mooy day muñandiku ba xam ndox ma dana génn wala déet. Kon ndox mi, kon da nga ciy dégg ne ndox mi toujours moo gën a valable, waaye day négandiku ba xam ndox mi dana génn. Bu génnee mu sangu, bu génnul mu muñandiku ba waxtu wa mu nekk ci mujjug muxtaar ma. Muxtaar bu ñu ko waxee mooy fi nga xam ne nii boo fi julliwaatee rek, lu boo jullee lu ko jiitu rek da ngaa fay julli gi. Waaw, loolu moom la ñu tuddee muxtaar. Boo demee ba ca mujjug muxtaar ma nag, nga xam ne muñandiku nga ba boobaa, bu ndox ma génneeg bu génnul yépp, bu boobaa nga sangu te julli. Léegi bu sangoo ba noppi mu door a génn itam, ndox ma doog a génn, du caagee nag day baamu ci càngaay la. Waaw, ndegam muñandiku woon na ba ca mujjug muxtaar ma. Su fekkee daal muñandiku woon na ba ca mujju muxtaar ma, waaye mu dem ba ci ndox ma génnut, mu dem ba ci sangu ba noppi ndox ma génnaat, fekk muñandiku woon na, du baamu julliwaat, du defaat dara, ndax defoon na lañ ko sant. Bu sangoo njëkk mujjug muxtaar ma nag, bu fekkee nag dañ ko ne woon na nga dem ba ca mujjug mo na nga xaar ba ca mujjug muxtaar ma, bu génnee bu génn nga doog a sangu, moom au lieu que mu def loolu, mu teel a sangu laata muy àgg ca mujjug muxtaar ma, waaye mu sangoo ba pare gis ne ndox mi di door a génn, bu boobaa kon day baamu, na sanguwaat, waaye itam na julliwaat. Gis nga, kon loolu ku nekk war na koy kii, ndax ñaar da lay yóbbee kon nga def ñaari effort. Xaar nga ba noppi sangu, waaye mu génn, nga woon fokk nga sanguwaat julliwaat. Waaye kon li gën mooy nga xaar Bu sa pay fendee te ndox mi génnagul, da ngay xaar ba ca mujju maxtaar ma, ca waxtu woowa. Bu ko defee nag, bu génnee bu génnul lépp nga sangu. Nga xam ne boo sangoo ba noppi mu génn itam, doo baamu sangaay la, doo baamu julliwaat. Waaye su fekkee nag da ngaa yàkkamti ba julli njëkk moxtaar ci njëkk ngay àgg ca mujjug moxtaar ma, boo sangoo julli ba noppi itam gis ne génn na, da nga sanguwaat, da nga julliwaat, te loolu ñaari effort lay jural. Kon xaar gi lu ci baax la. Mu ne ku baaxoo gis pëy mu fendi rekk nag te du gis ndox ma, ndox mu weex ma, kon saa su pëy mi fendee rek, bu mu nekk ndox ma, na daal di sangu, daal di sangu. Ndax kooku da ko xool ba nga xam ne moom dafa mel ne ndox mi du génn ci moom, moom pëy mi day fend rek, moom ci la koy xamee. Léegi nag kon nga xam ne moom daanaka du gis ndox mi, kon bu mu fa nekk di xaarum ndox, ndax mën naa am du ko gis. Kon day daal di doyloo fendik pëy mi rek, daal di cay yam. Bu fendee rek mu daal di xam ne kon dog na. Kuy door a tàmbali nag, nga xam ne ni xamul luy baaxam, moom fendi ga ak ndox ma lu mu ci jëkk gis rek, bu mu nekk la ca des, na daal di sangu te julli. Waaw, ndax loo kooku moom xamagul période am nu muy tëddee. Lii mu lay wax ni dafa am moom xam nga nu muy demee ba noppi, xam nga ndox may njëkk wala fend gay njëkk, wala boo ko yàggee def da ngay daal di xam yow sa mbir nu muy tëddee. Waaye ki nga xam ne nii da koy door a tàmbali nag, moom mënu cee xam loolu. Moom ni mu tàmbalee rek, ndox mi ak fend gi lu mu ci njëkk a gis rek, du négandiku la ca des, day daal di julli te daal di woor. Bu demee ba ca kanam nag ci lay xamee moom naka lay doxee. Mu daal di wax ne ku amee baaxub jigéen nag du julli te du ko fay, du woor waaye dana ko fay. Kon du fay julli waaye dana fay woor. Du wër kaaba ga, du li'tikaaf. Li'tikaaf bu ñu ko waxee mooy beru gi ngay beru ci jàkka di fa jaamu Yàlla ay fan, loolu moom la ñuy tuddee li'tikaaf. Neen loolu du ko def, ku mbërëg du ko def. Du booloo, du ànd ak borom këram. Di su ko fase itam, di su ko fase ci jamono yi mu am mbërëg. Ku bëggoon a fase da ngay bàyyi ba mu laab. Di su foo ak moom itam, wala ñuy bànneexu ci moom ci li dalee ci ab jumbuxam ba ci ñaari bëti woom yi, diggante jumbux bi ak ba ci ñaari bëti woom yi, dañuy araamal maanaam ngay foo ci diggante boobu, ngay bànneexu ci diggante boobu. Waaw, loolu li ñu ci jublu, lépp lu jege sobe si rek ñu koy moytandiku. Nee na tam du tàbbi jàkka, du laal alxuraan. Waaw, bu dul koy xamlu wala mu di ko xamle, kon nag dina ko sañ. Maanaam jigéen gi nga xam ne ni moom day yor ay donge di jàngale, moom bu gisee mbërëg itam maam fokk muy laal alxuraan, ndax ci lay liggéey, mënu ko ñàkk laal ndax ci lay liggéey, ndax day xamlu, benn muy xamlu mu di jàng wala muy jàngale. Buy jàng mënu ko ñàkk laal, buy jàng itam, buy jàngale itam mënu ko ñàkk laal. Kon kooku moom kiyal nañ ko ci mus, maanaam woyofal nañ ko loolu. Waaye nag dana ki nga xam ne nii nag moom jàngul, jàngalewul, xamlul, xamlewul, moom dina sañ a tari nag, na sañ a tari alxuraan. Waaye yi ci des yépp nag du ko sañ. Waaw, mboolem liñ tere woon kii, maanaam du wër kaaba ga, du li'tikaaf, du booloo borom këram ak yooyu yépp dañ ko koy tere moom itam. Waaye daal dinañ ko may rek mu tari alxuraan. Loolu lépp mu ne Sëriñ Soy bu wax ne du ko sañ ndare deret ja dafa dog ba mu sangu. Bu dogee te sangoogul it, loolu ñu ko tere woon ba léegi itam, muy jàng alxuraan ak laal kaamil ak yooyu yépp du ko sañ. Waaw, waaye daal bala mu ko sañ dafa dog, mu dem sangu ji ba ñëw, mboolem loo xam ne doon nañ ko ko tere nag mu doog ko sañ. Ba léegi itam li aju ci mbërëg moomu, mu ne war na ku amee baaxub jigéen waxtu wu mu toll mu seet ba xam deret ja dog na wala déet. Su fekkee gannaaw fajar, maanaam bu dogee gannaaw fajar, nga xam ne deret ji dog na gannaaw fajar, te mu mën a sangu julli benn rakka jant door a fenk, kon suba war na ko. Kon suba war na ko, nga xam ne gannaaw fajar la, maanaam dañoo julli fajar ba noppi deret ji doog a dog. Waaye nag gis na ne mën naa dem sangu ji ñëw julli benn rakka jant door a fenk, kon jullik suba gi ko rawoon dana ko fay, war na ko. Bu fa xajul nag kon du ko war. Bu fekkee ne xam na ne daal bu doon sangu, bu ñëwee bala mu faa julli benn rakka jant bi fenk, bu boobaa dañ koy jéggal suba, kon du ko war.
Bu dogee njëkk jant ba so te mu mën a sangu julli juróomi rakka jant door a so, kon tisbaar ak tàkkusaan war na ko. Waaw, bu dogee jëkk jant ba so, nga xam ne dafa dog laata jant di so, xam ne tàkkusaani suuf noonu, jant bi di bëgg a so te sowut, waaye man bu sangu, bu demoon sangu, mën na faa julli juróomi rakka jant di door a so. Boobu waa kon tisbaar ja ko rawoon, tisbaar joojee nga xam ne da ko fekk ci mbërëg mi, da koy war, tàkkusaan itam da koy war. Bu fa dara xajul nag, nga xam ne gannaaw bu mu sangoo lu dul ñeenti rakka, nga xam ne daal bi muy julli juróomi rakka lañ ko ne woon bu fi xajee, waaye gis na ne bu sangoo julli fi ñeenti rakka rek, jant bi daal di so, wala sax lu ko yées, nga xam ne ay ñetti rakka yooyu la, kon tàkkusaan rek moo koy war. Kon tisbaar ja dañ ko koy jégal, waaye tàkkusaan gi dina ko war, ndax tàkkusaan gi, tisbaar ja da ko sori, waaye tàkkusaan gi jege na ko. War na itam ba léegi bu dogee njëkk fajar te mu mën a sangu julli ñeenti rakka fajar door a dikk, kon timis ak gee war na ko. Bu dee jëkk fajar, jëkk fajar bu ñu ko waxee mooy avant fajar, te mu mën a sangu julli ñeenti rakka fajar door a jot, kon timis, julli timis googee da koy war, julli gee itam da koy war. Bu fa dara xajul nag, gannaaw bu mu sangoo lu dul ñetti rakka, nga xam ne daal ñetti rakka rek la mën a julli, fajar door a fenk, kon wala sax lu ko yées ay ñaari rakka yooyu, kon gee ga moo koy war, timis ga du ko war, ndax timis ga da koy sori. Waaw, loolu itam lu ama am solo la. Kon rek ma mbokk yi ñu jàllale benn yëgle, ñu doog a ñëw ci li ci des incha allah.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ñu àggale rek ci condition yi nga xam ne nii moom la Serigne Souhaïbou radiyallahu taala anhu doon andi ci jigéen gi nga xam ne nii day gis baax. Mu nekkoon ci di wax war-war yi nga xam ne nii dana ko war ci moom waxtu wu nekk mu nemmiku ba xam deret ji dog na wala dogul, ngir mu mën a fay yi nga xam ne nii rawoon na ko ci ay julli. Mu ne war na itam mu xam waxtu wa mu ko dal. Ginnaaw bi mu la waxee waxtu yi nga xam ne nii ci la dog, waxtu wu nekk war nay nemmiku ba xam deret ji dog na, waaye itam waxtu wi mu ko dalee itam war na ko di ko bàyyi xel. Dégg nga, mu ne war na itam mu xam waxtu wa mu ko dal. Bu ko dalee gannaaw fajar te mu mën a julli benn rakkaa ci lu dul laab, jant door a fenk, kon suba waru ko, kon du julli suba. Bu ko dalee jëkk jant ba so, jëkk jant so, jëkk bu ñu ko waxee mooy avant jant bi so, te mu mën a julli juróomi rakkaa ci lu dul laab, Kon tisbaar ak tàkkusaan dara waru ko ca. Kon tisbaar ak tàkkusaan dara waru ko ci, donte julleegu ko woon, dara waru ko. Bu fa dara xajul nag lu dul ñeenti rakka wala lu ko yées, kon tàkkusaan waru ko, waaye tisbaar war na ko. Bu ko dalee jëkk fajar, maanaam avant fajar, te ñeentu rakka xaj fa, nga xam ne julli ñeenti rakka xaj na fa, kon timis ak gee waru ko. Bu fa ñetti rakka rekk xajee nag wala lu ko yées, kon gee waru ko, waaye timis war na ko. Waaye nee na ki nga xam ne dafa am mbërëg, buy woor na koy seet jëkk fajar, na koy seet jëkk fajar. Lu mel ne da ngaa nekk benn, mën naa am mu bañ a nekk Ramadan sax, waaye bis boo xam ne da nga ko naroon a woor, na nga ko seet jëkk fajar. Bu dogee, boo fekkee deret ji dog na jiitu fajar, nga xam ne dog na avant fajar yi xar, kon dana woor. Su fekkee dafa maaseeg fajar, dana woor. Bu ko fajar jëkkee nag, du woor. Waaw, bu ko fajar jëkkee du woor. Bu sikkee mook fajar lu ca jiitu, dana jàpp booba bis te dana ko fay. Nga xam ne kon benn mu jiitu fajar, wala mu maaseeg fajar, wala mu sikk ko, mu sikk bu ci nekk. Kon sëñ bi wax na la ni nga ci war a doxe. Bu fekkee daa jiitu fajar, jëkk fajar, bu dogee jiitu fajar, dana woor. Su maaseeg fajar tam dana woor. Waaye bu sikkee mook fajar lu ca jiitu, dana jàpp booba bis te it dana ko fay. Waaw, kon mbokk yi, loolu mooy foofu la ñuy yamandi ba ci fan yii di ñëwaat, incha Allahu, muy liñ seqoon ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy téereeb Sëriñ Souhaïbou Xuratul Ayni. Di sant mboolem ñi nga xam ne ni ñoo ko doon teewlu, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci xarale gi, Sëriñ Thierno Faye, Sëriñ Souhaïbou Mar ci montage yi. Di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.